Jikko ju baax wuti jikko, jikko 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 ci yow, ba ëllëg boo soxla mu jëriñ la. Jikko ci jikko ji soppi ko, jikko ju baax wuti jikko, jikko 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 ci yow, ba ëllëg boo soxla mu jëriñ la, jëriñ la. Yow maanul, yow maanul, maanul, yow maanul, yow maanul, maanul, yow maanul, yow maanul, maanul. Jikko ji nga yor baaxul, bul ko garde, garde. Yow maanul, maanul, yow maanul, yow maanul, maanul, yow maanul, yow maanul, maanul. Boo ko bàyyiwul bés na la tardel, tardel.
Ça, c'est mon grand Thiof Mbaye.
Prince.
Grand, comment vous allez?
Sinon?
Namu naa la.
Maa la raw.
Mais sinon?
Naka fay?
Oui, ça va, alhamdulilah.
Gis naa la gis.
Oui, ça va, alhamdulilah, mais namu naa la, grand.
Maa la raw, maa la raw, Prince.
Naka Sénégal?
Waaye gis nga ko, ñu ngi ci kawam.
Di karang karang.
Waaw, du daqe. Wax nañ ci affaire yi jàppal bàyyi.
Ah, mais Yàlla lee.
boo jógee ci lii, yaa ngi ci vraiment, Yaa ma gën a xam daal.
Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Yàlla baax na, Yàlla baax na. Mais grand nag, soxla woon naa la de. Oui, parce que comme man ba may xale ba léegi yaay doon sama grand ci koñ bi. Dafa am loo xamante ne dama ne woon naa la ko wax si.
Muy?
Dafa am lu sama xel nekk, grand. Muy dama bëgg a takk soxna.
Ah oui, kooku vraiment boo ko waxee dama ciy kontaan. Si, dama ciy kontaan.
Te xam nga man liggéey bi ma nekk daanaka Sénégal li ma fi nekk bariwul.
Dëgg la.
Te aussi ñaan naa Yàlla bala may dellu takk soxna. Te sama xel am na ku mu daj. Te aussi am na ku ma gis, am na koo xamante ne nii d'après bi ma ko gisee ak ni ma ko jàngatee. Non, j'ai entièrement confiance en elle, quoi.
D'ailleurs seet naa ko ba pare. Dara jotu ko.
Ah, dara jotu ko?
Non, non, dara jotu ko. Sibiru kese la. Maa ngi koy bindal ordonnance. Boo demee pharmacie nag après nga jënd ko. Après nga dem pharmacie nga jënd ordonnance bi.
Ma jënd ko.
Waaw.
Alhamdulilah, kon ñoo ngi dem.
Waaw.
Ok, merci beaucoup.
Mais affaire bu nice, yàlla na ko suñu borom mottali. Kontaan naa ci trop.
Je vais t'inviter à la voir. Dama lay invité ñëw, bu ko defee yow nga xool ko. Boobaa di nga xam.
Amul benn problème, loolu ngay def nag. Parce que yooyu moom vraiment, bon, Yàlla may na ma ci daal.
Non, yow sama
waaw, am na loo ca xam. Xam naa bu ma toogee moom, naa la ci mën a wax lu bari daal.
Physiquement, elle est belle. Aussi tamit bi ma ko xoolee lépp nice.
Voilà. Macha Allah.
Bu loolu weesoo tamit, grand, looy xaar?
Pour?
Doo takk?
Non, kooku garaawul, Prince.
Non, man dama doon bala may xuy takk sax di nga takk.
Non, mais kooku amul benn problème. Bay boobu ma ni sotti na ba pare quoi.
Man dama ne woon bala may waxi soxna sax man dinaa fekk yow aussi nga pare quoi.
Non, amul benn problème. Jantal boy, kooku garaawul. Garaawul. Mais yow affaire bi yow fexeel dóor mu daan. Yow daal bul wax dara.
Non, dinaa wax parce que yow ku ñëw sa kër gi nii car macha Allah. D'ailleurs manqué woo dara.
Dëgg la.
Aussi fi mu toll nii bu dee soxna rek man xam naa ne war nga koo mën a yor, grand.
Waaw, mais dara.
Mais pourquoi attendre?
Jantal boy, kooku garaawul. Dinaa ci taxaw quoi.
Taxaw ci waaye.
Bon, d'ailleurs bala ngay def dara sax, bon, man naa ci dugal sama loxo.
Non, man sa suma la dara. Man xam nga lu ma bëgg. Non, xam nga naa ñëw expliquer la, nga jox ma say conseil, man say conseil rek laa soxla, comme que man li ma fi nekk du bari.
Loolu lépp dëgg la, mais tamit loo bari la bari la, xam naa ni li nga yor bari na car macha Allah, mais du tere ma def ci sama ñaq, parce que sa bis sama bis la.
Waaw, loolu am na moom.
Si, sama bis la.
Parce que yow sama cool grand.
Amul benn problème, maay boobu.
Grand Thiof Mbaye.
Oui, mais sa sañse rafet na trop.
Non, d'ailleurs xam nga ne ñun ñii tàmm la ci ñun.
Rafet na trop, man lii laa bëgg.
Te lii xam naa ne moom bu may dellu, dama la koy bàyyi.
Waaye mais.
Non, kii may dellu.
Mais nag damay ragal booy laxasu ci de. Mais def na lu nice.
Bilaay ki may laajte mon amour lay laajte cey sama xol. Ci rek laa ko bëggee. Waaw. Ah, mais yow sa ndox moom sedd na di. Ah.
Glace bu sedd.
Ah, sedd na trop.
Glace kay daa war a sedd.
Mais nii nga def, kontaan naa ci yow de. Loolu daal bëgg naa nga yëg ko, kontaan naa ci yow trop. Ah, man lii laa bëgg, heure mu ñëwee fekk la nga yànji mel na jant.
Damaa ñëw nii rek jóge léegi hôpital, ñëw toog jàppatale nii di seetaan.
Hôpital?
Waaw.
Mbaa jàmm la?
Mia laa fa yóbbu woon.
Mia?
Waaw.
Mbaa jàmm la?
Barki démb de daa génn rek di wàccu. Waaw, daa génn di wàccu. Te xaw ma li muy wàccu lan la. Ma xëy yóbbu ko hôpital.
Waaw.
Ah, ku xëy di wàccu doo ko yóbbu hôpital ba xam daa am lu mu lekk wala lan la.
Léegi.
Waaye bi ma demee dañ ne ma daa sibbiru.
Daa si biir.
Waaw, ordonnance baa ngi nii.
Lii la ni?
Ordonnance la pour Mia.
Wàcc donc jar na ordonnance wàcc.
Ay, sama nijaay bi neexul.
Ah, wàcc.
Waaw, ku wàccu kenn du la yóbbu hôpital ñu bindal la ordonnance. Kenn xamul loo lekk la, kenn xamul dara, moo tax ñu bindal ko ordonnance yooyu.
Mais wàccu kat moom.
Ah.
Anamu?
Moom mi ngi néegam.
Baa ñu xool ko.
Mu gën a xam nga yow sama gaañ nga, billaahi, loolu moom kenn du ko wee. Waaw, mais en parlant, tey dama bëggoon ñu waxtaan quoi, lu sérieux.
Ba jàmm.
Bon, xam nga yow sama xarit nga, waru ñoom nëbboo quoi. Donc je dois tout te dire quoi, waruma la nëbb dara. Oui, amaana yow xam nga ni man dama nekkoon fële. Waaw, yow xam nga lépp nu mu demee. Ba tax ne bi ma génnee ba léegi, xam nga, yow laa gis. Kon donc delloo la njukkal boobu daf may war bu ma remercier la si lépp, parce que da nga maa jàppale fépp waaw. Amaana mën naa ne bàyyi woo ma, xam nga, sama gaañ nga, xam nga, jàppale nga ma bépp boor, te loolu gis naa ko. C'est pour cela que moo tax ma ne tey foog ñu waxtaan, ma xamal la, xam nga, ma remercier la, parce que dama kontaan si li ma defal et que aw ma sa fay, parce que bu ma ñëpp tourné le dos, yow Yàlla, yow laa gis. Donc je te dois un grand remerciement, xam nga, di la encourager si côté boobu tamit aussi.
Mais nag loolu vraiment du dara, parce que man dama laa jël jàppale la comme sama frère.
Ça c'est vrai.
Tey jii nii amaana sa famille am ngeen problème, xaw ma nag loo leen jotee. Mais bu nekkoon sama petit frère lañ jël wala sama grand frère abandonné ko, loolu du ma neex.
Si.
Li may def nag dama koy def te Yàlla rek a tax, parce que dama laa bëgg sama bopp. Mais nag benn point dama la fay wax benn affaire. La fois passée am nañ ma gis la ngay wax ak xaw ma benn grand, xaw ma noonu.
Non, laisse tomber, yooyu ay kii la rek, ay détails.
Mais nag da nga éviter yooyu.
Incha Allah.
Parce que ba nga génnee jël ak léegi yàggul. Boo ci boole yooyu mën na laa andilaat ay problème nga dugaat fa te du ko jaar. Waaw, loolu laa amoon ci lu ma doon wax.
Parfaitement raison, li nga wax dëgg la, benn la, mais dinaa si gën a xool. Incha Allah, je ferai la prudence, xam nga. Gën a xool fi may teg sama tànk, incha Allah.
Waaw, loolu baax na.
Xam nga kon yow xam Ñu waxtaanee rek jiw, yow sama xarit nga, billaahi.
Dégg naa la.
Loolu du ñu boole, barki Yàlla.
Waaw, baax na.
Asalaamaaleykum. Ah, maa fi. Yaa ngi toog.
Waa léegi boo dugg doo fëgg, dañuy ñëw rek ni saraax.
Waaye man yow sa néegu doom la boo ci dugg moom, bu la neexee fëgg, bu la neexee bañ a fëgg nag. Yaa ngi nii.
Waaw, maa ngi sant bu baax.
Ah, man maa ngi kii ak sa ndey léegi léegi, mu may xamal ne xaw ma dangaa tawat, danga feebar, te yow ni ma la fekkee nii.
Moo feebar kay. Sama yaay lan la la wax?
Dana ma waaw, loolu ma wax, dana ma dangaa feebar ba jot na laa yóbbu hôpital, xaw ma lan. Ba kii na ma sax, am na ay ordonnance yu ma jox naa ma pour yow la. Mais est-ce que fu mu ne nii jar ngaa kii ordonnance sax? Nii.
Waaw, pour man la kay. Léegi loo ma koy andi laa dégg. Danga kaa narul jënd xanaa?
Ah kay. Nga ne fi moom lu fi dee maa koy rey. Wante nag jàppal na ci nga yow ci combat bi. Waaw, foo nga jàpp ci combat bi nag. Léegi nag sa ndey bëgguma sax muy yëg nii. Yow maa ngi yow comme na mu daan demee rek. Yaa may dégg? Fi mu toll nii ordonnance yi sa ndey moom man la ko sëf. Te actuellement nii xam nga ne man maa ngi nii dërëm yoruma ko. Dërëm yoruma ko. Ah, na sa ndey. Léegi nag damaa bëgg nga décanté lii ma dem jënd ko ñëwaat. Ndaxte boo ko deful sa ndey dina ko yëg, indi ma fi problème yoo xamante ni du ma xam fu ma koy toppatooyee ci àdduna. Yaa may dégg?
Maa ngi nii yoruma dara, dara yoruma ko.
Problème bi yaa xoolal, man ak yow xamante nañu, bëgguma ñuy wax kenn, xamante nañu baax a baax man ak yow. Man su ma nee la yor nga, yor nga, man xam naa la.
Feebar jënd sa bopp ordonnance.
Te ngaa bañ a dugg ci bagage yooyu noonu. Te ngaa bañ a dugg ci bagage yooyu di ma indi problème sa ndey.
Yoruma dara papa, su ma yoroon dama lay jox.
Xool, xaaral. Ah, man di saag bàyyi. Man xam naa Saagu jigéen.
Saagu jigéen da ngay vérifier.
Kon yow jigéen nga yow. Xool foofu rek naa ma ay yoruma ko ak yor naa ko. Xamante nañu baax.
Kon gëmoo ne yoruma dara ni.
Teyel, xaaral rek. Mbiya, lii lan la?
Lii sama garab la.
Lii sa garab la yow? Yow waxuma dara. Ma ni comme yow yaa ngi faju normal yow fu mu toll nii yow.
Ah papa, ku feebar kay di nga faju.
Lii garab gooy fajoo la nii.
Kon papa, yow xam nga lii. Lii ma ni la garab la rek ngay tëb di dal nii. Kon papa, xam nga lii lan la?
Waxuma la xam ne, mais yow kon yow yaa ngi faju yow nii normal yow.
Maa ngi faju kay.
Yow maa ngi yow suñu waxtaan bi fii.
Dangaa xam garab gi.
Garab gu neex nga yor.
Papa, foo xamee lii? Kon de xam nga ci dara.
Lii xawma ko de.
Ah, foo xamee lii?
Déglu ma rek, déglu ma rek yaa déglu ma, déglu ma rek. Maa ngi yow amuñu nëbboo, mais tey nag nëbb nga ma. Kon yow Mbiya, lu ma naan la demal mbaraanal yëpp, demal liggéenti sa bopp, liggéenti wàllam yëpp. Yow ndeke yaa ngi liggéenti sa bopp, di ma liggéenti waale, di liggéenti waale leneen loo xam ne liggéenti loowu ma la ko. Ndegam demee na noonu ba demee noonu, ndegam yow fu ñu toll nii da ngaa feebar te yaa ngi yor say comprimé di faju. Baax na, yow da ngay faju. Sa yëf a ngi nii, maa ngi ñëw. Su ma ñëwee dinañ ko toppatoo man ak yow. Del faju rek yow, bu ci bañ dara de, del faju rek, da ngay faju rek.
Sama papa nag moo ëppal li ma dugg yëpp, moo ma si dugal. Tey mu toog fii di ma wax ay wax yu kenn xamul, dama ci boole sama wax.
Ba ëllëg ba soxla mu jëriñ la. Jikko ci jikko ji soppi ko, jikko ju baax wuti jikko, jikko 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 ci yow, ba ëllëg ba soxla mu jëriñ la, jëriñ la. Yow manul, yow manul, manul, yow manul, yow manul, manul, yow